Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk, yéen a ngi ci Bawal Info TV. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kaddu gi, kaddu gi di bàyyikoo fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Mbokk yi nag, ñi ngeen jàkkaarlool ci photo bi nii ñoo ñëwoon Touba tey doon kalaame wala doon boole président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Mooy Front pour la défense de la démocratie et de la République. Ñoom ñoo ñëwoon fii ci Touba doon kalaame, doon boole, ndax ñoom nee nañu dañ leen di menacer, di leen di tuumaal, di leen di jàpp, di leen di bund xataal. Léegi nag loolu ci la ñu bëgg a wax suñu xalaat. Li ma si njëkk a wax rek mooy ñii nga xam ne tey ñooy Front pour la défense de la démocratie et de la République war nañoo respecter république bi, war nañoo respecter sénégalais yi, war nañoo respecter Serigne Mountakha, war nañu ko jox cër. Ndax dama jàpp ne bala ngay sol saw dàll ne damay dem boole ji, da nga war a bàyyi bañ def la lu jar boole. Da ngay bàyyi bañ def la lu jar boole nga dem di boole. Ñi nga xam ne nag ñoo ñëwoon fii ci Touba mooy ñoom Modou Diagne Fada, Omar Sarr bu Dagana, Mansour Faye, Amadou Mame Diop, Bassirou Sarr, Omar Sarr bi nekkoon réew mi, Layla Sow, Soxna Fatma Diop ak Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma mi nga xam ne moo leen dalal. Ñii daal mbokk yi, pour ngeen yëg ko, ñoo ñëwoon fii ci Touba di boole président Bassirou Diomaye Faye ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Yéen nag bu dee defaguñ leen dara ngeen di boole, buñ leen defee dara kon ban taxawaay ngeen di amee? Te jàpp naa ne di ngeen wër kër kilifa dina yépp semaine bu nekk wala weer wu nekk dem di boole ji, ndax man gis naa ne defaguñ leen dara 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 lu tax ngeen dem na da ngeen di boole. Lan lañ leen def lu tax ngeen ne da ngeen di boole? Ndax tey ñëpp xam nañ ne nguur gu bees gi bi ñu dikkee, ni nguurug Macky Sall gi doon doxalee, nguur gi doxalee wuñ ko. Ndax li tax doxalee wuñ ko mooy bi ñu leen falee dañoo jël ministre de la justice dénk ko Ousmane Diagne mi nga xam ne politique yoonam nekkul ci politique. Tey bu ñu leen bëggoon a bunduxataal, dañuy dem jëli ab ministre de la justice boo xam ne day politique, comme ni ko Macky Sall defee woon. Macky Sall ministre de la justice yi mu doon jël yëpp, yi mu jëloon yëpp dañ doon politique. Mais ñii biñ dikkee, ministre de la justice, ministre de l'intérieur, ministre des forces armées, ministre des finances, amul kenn ku ci politique. Ba nga xam ne tey ñi nga xam ne sax ñoo ànd ak nguur gi, ñoom ñooy wax naan justice bi dossier mi dafa yeex, wala nañ jàpp ñii wala nañ bàyyi ñii. Ñenn ci ñi ànd ak ñoom Ousmane Sonko ñoo koy wax. Naam bu dee Ousmane Sonko waxu ko, président Bassirou Diomaye Faye waxu ko, waaye ñi ànd ak ñoom di ay militants ak di ay sympathisants, ñi ànd ak nguur gi, ñoom ñooy wax naan nguur gi ay mbiram dafa yeex jëm ci wàllum justice. Mais ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi tey, ñoom dañuy wax ne duñu jóg di jàpp nit te teguñu ko fenn, duñu créer kenn dossier, duñ dégg demande sociale la, demande sociale la Bañ tax ñu jóg di jàpp nit. Mais Mansour Faye mii, am na ñu bari ñu naan Mansour Faye dañ ko war a jàpp ndax tudd nañ ko ci rapport Covid 19 bi. Te pourtant rapport Covid 19 bi ñii mënoon nañoo ñëw jëfandikoo ko, ndax dañoo ñëw fekk fi rapport Covid 19 bi. Rapport Covid 19 bi bëri na ay DAGE, bëri na ay ministères yoo xam ne tudd na leen, te pourtant rapport Covid 19 bi ma ngi fi. Beneen bi mooy li nga xam ne mooy ñii am jafe-jafe ak yoon ñëpp, ay dossier la yu fi ñuy fekk, ay dossier la ñu fi lu fi ñuy fekk, ndax rapport Covid 19 bi ñii dañ ko fee fekk, dossier Farba Ngom ñii dañ ko fee fekk, ñii dañ ko fee fekk. Ban dossier la nit mën a jam baaraamu tuuma ne ñii ñoo créel nit dossier? Nan lañ bu ndax nan la ñii bu ndaxataalee opposition bi? Fan ci fan ak ci nan lañ leen bunduxataalee? Man gisuma ko. Bu dee nag ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy jàpp, ñii dañoo amalante ak yoon, muy ay dossiers yoo xam ne yuñ mën a teg baaraam la. Bu dee ñi nga xam ne ay activiste la wala ñeneen ñi nga xam ne ñooy saaga, mais ñooñu saaga bañ yoon teg leen loxo, nañ génne turu Ousmane Sonko def fa seen turu waajur, duñ ko nangu. Te ñii ñu teg loxo ñëpp ci wàllum saaga, saaga wuñ benn yoon wala ñaar yoon wala ñetti yoon ñu jàpp leen. Saaga nañ n fois ñu doog leen a jàpp. Te loolu Sénégalais yëpp kenn ku nekk mën na koo mën na see teg baaraam. Kon il faut que ñu sérieux, ndax tey ñii nga xam ne tey ñoo dem di kalaame, lan la ñuy kalaame? Wala dañoo def luñ xamul ñun, wala dañoo def luñ yëgul, wala dañoo am loo xam ne ñoom dañoo xam ne mu ngi ñëw ci kanam te Sénégal yi yëguguñ ko. Mais ñi doon kalaame tey, am na ci ñu bari ñoo xam ne nguur gi mënoon naa ñëw tege leen dossier ci taabal ji, loo xam ne lu leer naññ lay doon, lu leer naññi lay doon. Ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk, lan la leen yoon sant? Mooy nguur gu bees bu dikkee 3 weer, inspection générale des finances dañu war a def rapport, ñu jël rapport bi jébbal ko Cour des comptes ngir mu certifier ko, xool ni ñu yoree woon réew mi ci 5 at yu mujj yi, ci loo xam ne Sénégal moo loi boo xam ne daf cee tënk Sénégal réew yi bokk ci UEMOA. Rapport bi génn, waa Cour des comptes def ko. Mais Cour des comptes googu autorité indépendante. Mais Cour des comptes bi ñuy def rapport Covid 19 bi, ñoom Ousmane Sonko ñëwaguñ ci bopp réew mi. Te Cour des comptes boobu, Mansour Faye mi nga xam ne moo nekk magu Marème Faye Sall, Cour des comptes def na rapport épinglé ministère bi Mansour Faye jiite woon lu ëpp 2 milliards ci surfacturation ceeb. Kon Cour des comptes kenn mënul wax ne du autorité indépendante. Te pourtant ba mu koy def, Macky Sall ma ngi fi, Mansour Faye ma ngi fi. Cour des comptes jamono jooju sax Mansour Faye génn na attaqué yenn ci magistrat ci Cour des comptes, dem sax ba leen di traité de politicien. Te pourtant jamono jooju ñoom Ousmane Sonko ñëwuñu. Cour des comptes boobu tey moo def ab rapport wane ne bëri na ay njuuj njaaj yoo xam ne def nañu ko ci alalu réew mi. Mais loolu dañ ko war a yóbbu fa mbaxana doonee benn, leeral ko, leeral alalu askan wi. Léegi daal leeral alalu askan wi, buñ ne la kaay leeral, nga ne loolu daal mooy menaces yi, loolu daal mooy ay accusation nangam nangam. Kon man jàpp naa ne bu dee da ngeen a jóg pour ñëw Touba pour boole, kon ma xam ne di ngeen ñëw Touba lu bëree bëree bëri, di ngeen ñëw dem Tiwaawun lu bëree bëree bëri, di ngeen dem Njaasaan, di ngeen dem ci église bi, di ngeen dem ci bitim réew. Ndax jub jubal jubbanti la ñu wax. Omar Ben Abdel Aziz bi ñu ko dénkee nguur, bi mu dikkee dafa waxoon droiture, jub jubal jubbanti, ñëw ne dañuy def reddition des comptes, leeral, dañuy def déclaration patrimoine, jub jubal jubbanti, dañuy teg justice boo xamante ni bu tëddee njaaxaanaay. Loolu jàpp naa ne bonne gouvernance bi Omar doon prôné ñëpp xam nañ ko. Kon ñii bu ñu dikkee am na loo xam ne lu munut a ñàkk la. Bu dee tamit dafa am ñoo xam ne Loi interprétative bi nga xam ne moo jëm ci loi amnistie bi da leen a tiital baye boo ñu ànd ak dal, ndax mënuñoo jàpp ay nit, rey leen, toroxal leen, bëgg a jël lépp nëpp nëppal ko. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Askanu Sénégal li nga xam ne moom la ñuy sàkku mooy dafa am ñu def sacrifice pour réew mi soppeeku. Sénégal yi li ñuy xaar mooy reddition des comptes, ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon alalu réew mi ñu leeral alal ji nan la ñu ko yoree woon. Te sax ministre de la justice dafa bëgg jàmm, ndax ma ngi wax ne ñoom li ñuy jiital mooy médiation pénale. Kooku kay bëgg na jàmm, mooy koo xam ne da nga luubal, boo nangoo indi alal ji ñu bàyyi la. Loo ñooñu jàpp naa ne amuñu yéene jël kenn di la bunduxataal wala di la jël di la dugal ci kaso bi. Waaye ñi nga xam ne laale nañu ci ay nit ñu faatu wala ay nit ñoo xam ne toroxal nañ leen wala ñi laale ci luubal alalu réew mi, loolu mënuñu ko ñàkk bañ a leeral. Sénégal li ko tardeel mooy nguur gu ñëw ñu ne nañu maslaa, nañu nëpp nëppal, nañu ko effacé, nañu gas ba mu xóot suul ko jàll ci leneen. Loolu mënul wéy ci Sénégal. Réew mi fii mu toll ak adduna bi fii mu toll, nguur gii fi nekk mënuñoo tëj kenn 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 ku deful dara, kenn mënu la fay tëj. Muyub homme d'affaires, muyub ancien ministre, muyub directeur. Waaw, tey rapport CENTIF bii, ñii dañoo ñëw fekk fi rapport CENTIF bi. Ñii buñ ñëwoon te pour buñ ñëwoon ne dañuy fayantoo, mais am nay rapport OFNAC, am nay rapport Covid 19, am na yeneen rapport. Mënoon nañoo ñëw jël ko exploité ko, te bu boobaa ñu bari amaana mën nañu leen a teg loxo. Mais biñ dikkee defuñu ko, ba am ñu bari naan nguur gu bees gi dañoo yeex ci li ñuy def. Mais même am nañu bokk ci nguur gu bees gi di def ay déclaration naan ñi dañ leen war a jàpp nangam nangam, mais amul benn influence boo xam ne def na ko ci ministre de la justice. Ndax ministre de la justice fii la toog ci wetu Ousmane Sonko ne amul kenn koo xam ne man na maa xoolloo fii wala mu def loo ma loo xam ne yoon santuma ko, ci loo xam ne lu leer ci bëtu askanu Sénégal. Ñii nga xam ne tey ñoo ñëwoon fii Touba di kalaame, ñoom leer na leen leeru yàlla ne Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye mënuñoo def loo ministre de la justice naka sudu noonu. Ndax ñoom xam nañ bu baax a baax a baax kan mooy Ousmane Diagne. Ousmane Diagne mi fi nekkoon procureur, xam ne Ablaye Wade mënu ko woon a xoolloo fii, Macky Sall mënu ko woon a xoolloo fii, du dem ba ay atam toll fii ñu koy defloo naka sudu noonu, muy yàq crédibilité am ak réputation am. Loolu mënul nekk. Kon mbokk yi, jàpp naa ne il faut que ñu respecter république bi, il faut ñu respecter réew mi, il faut ñu respecter kilifa yi. Ndax booy jooy di kalaame, da ngay bàyyi bañ dóor la ci lu dul yoon nga ne damay jóg di kalaame. Ndax tey lu jëm ci levée immunité parlementaire, dina bëri ñoo xam ne dinañu lever seen immunité parlementaire, ndax dafa am loo xam ne dañ ko war a leeral. Mais Abdou Karim Sall mi nga xam ne tey député la, ñu tudd ko ci contrat 45 milliards yu armement yi ba mu nekk ministère de l'environnement, mais loolu mënuñu koo ñàkk bañ a leeral. Moustapha Diop nit a ko tudd ci détournement, kooku mënuñu ko ñàkk bañ a leeral, mënuñu ko ñàkk bañ a leeral ak ñeneen ak ñeneen. Barki de moo Njaay, Serigne Mountakha lan la wax président Bassirou Diomaye Faye? Sama xol laa la def bi ma yëgee ne yàllaa la ñor, te Sëñ Mountakha xamal na leen ko ne leen ñii yàlla moo leen fi teg, nangu leen changement bi, nangu leen changement bi. Kon jàpp naa ne bu dee jóg di def ay manipulation, désinformation, diabolisation, kalaame, yàgg ngeen a kalaame Ousmane Sonko ak kilifa diine yi, yàgg ngeen a Ousmane kalaame Ousmane Sonko ak waa bitim réew, yàgg jaxase Ousmane Sonko ak waa réew mi, waaye yàlla suñ borom nanguwut. Kon ñii yàlla suñ borom moo leen fi teg. Ousmane Sonko bu doon ay wax a ko yàqal naga ni waxuma la nekk premier ministre wala muy wax voté leen Diomaye ñu di ko votel, waaye ab chef de quartier sax du ko doon, ndax lépp luy yàq nit waxal nañ ko ko fii ci réew mi. Li nga xam ne moo am mooy ñii dañu fee ñëw fekk réew moo xam ne réew mu nasax, nasax goo xam ne nasax bu yàgg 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 la.
Mais nasaxaayu réew dina toll foo xam ne mënoo ñëw tey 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 nga ne réew moomu naa ko defar, ndax lañ fa yàq moo bëri. Ndax di nga gis ku dawal otoom ñëw ci mécanicien bi, mécanicien bi ne ko taxawal ma réparé ko, ubbi kii bi defaral la ko vite fait nga dem. Dafa fekk oto ba lam paan bëriwut. Léeg-léeg oto dina dawal ñëw ci mécanicien bi, mécanicien bi ne ko bàyyi boo nga ne bàyyi fi oto bi, fekk 3 fan lay oto bi dog di pare, ndax la yàqu sa oto baa bëri. Dama leen koo bëgg a misaal ci réew mi. Réew mi ñii bu ñëwoon fekk fi réew moo xam ne lañ amee ci bor bëriwut, waaye dem nga ba nga xam ne presque 100% nga amee bor, loo xam ne nëbboon nga ko Sénégalais yi, nëbbu ko partenaires yi, ak yeneen i mbir yoo xam ne xew na fi, ñooñu mënuñoo xëy tey di ko defar, mënut a nekk. Ndax ñii bi ñu fi dikkee fekk nañ fi bor boo xam ne chaque jour dañuy dem xëy lebi ñëw di fayaat, lépp fayaat, loolu lañ fi fekk. Mënoo ñëw ne damay wàññi dund gi tey, bala nga ne damay wàññi dund gi da ngay dem ba moom sa bopp, am autosuffisance alimentaire, bay ceeb bu doy, bay dugub ju doy, bay gerte gu doy, mën koo def diwlin, mën a def transformation ak yeneen ak yeneen, mën a defar engrais bi ak yeneen ak yeneen. Mais ñëw fekk loolu lépp ñu nasaxal ko, ñu ne leen yéen tey xëy leen wàññi leen dund gi. Kon jàpp naa ne askanu Sénégal moom xaw ma wan askan ñoo yeewu wut, waaye askanu Sénégal xàmmee nañu, ràññee nañu. Ndax askanu Sénégal bu ñu xàmmee wutoon, bu ñu ràññee wutoon, président Diomaye Faye du accéder au pouvoir. Ndax rajo yi, télévision yi, site internet yi, fépp doon nañ fi diaboliser Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg. Terewul sénégalais yi nga xam ne ñoom xam nañ, ràññee nañu, jël leen teg leen ci bopp réew mi ngir am si ñoom yaakaar. Da nga doon xëy fii déglu rajo wala télévision suba ba ngoon ñu yàq deru Ousmane Sonko, ñu yàq deru Ousmane Sonko. Waaye am na sénégalais yoo xam ne xàmmee nañu, ràññee nañu. Kon damaa jàpp ne il faut ñu respectante, ndax am na loo xam ne ni nguuru Macky Sall gi doon doxalee, ñii doxalee wuñ ko. Nguuru Macky Sall gi dafa ñëw jàpp waa PDS gépp presque dugal leen ci kaso bi, te ba léegi amul lenn luñ teg ci loxol askanu Sénégal. Barki dem moo njaay ñan lañ fi teg loxo ci rapport CENTIF, ñu nangoo génne ay valeur, ay milliards yi milliards yi milliards, loo xam ne keroog Sénégal yëpp dañoo dar seen gémmiñ, te mooy li Sénégal yi gën a xam. Li ñuy sàkk mooy lawoon woon ni na jub-jubal jubbanti. Li ñu bëgg mooy képp koo xam ne yóbbu nañ la fa mbaxana doonee benn, ñu andi lu leer naññ, teg lu leer naññ ci loxol askanu Sénégal ne kii luubal gi ak njombe gii la def ci àllu réew mi. Ku deful dara ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Opposition mënut a ñàkk, mais booy opposition nga teg ko ci dëgg. Mais xëy sol say dàll di lambar lambari ne damay boole ji, booy boole lan ngay boole? Booy boole lan ngay boole? Yéen bi ngeen yoree nguur di boole, nekk ci opposition bi di boole ba kañ? Su dee nag dafa am lu ñu xamut moo tax ngeen di jóg. Ah, Sénégal yi bëgg nañ lépp leer ci seen bopp. Kon lii laa ne woon ne naa ko wax pour xamal askanu Sénégal na leen yéen bu dee da ngeen a bëgg a jóg di boole, xam naa ne moom di ngeen ñëw Touba lu bëree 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 bëri, ndax pression mënul tax ñiy deltu ginnaaw ci li ñu nekk. Ndax li tax mooy Ousmane Sonko dafa am loo xam ne lu am solo lu muy bàyyi xel ak président Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye Faye bureau keroog bi muy def déclaration gis ngeen ko, photo Senghor, photo Abdou Diouf, photo Ablaye Wade, photo Macky Sall, mu def ko taf ko di ko xool, muy xam ne ñii nekkoon nañ ci palais bi génn nañ ko, te ñii ni ñu génnee ci palais bi bis noonu lay génnee ci palais bi. Kon kooku lépp lu muy def dina ci sóoraale Yàlla suñu borom. Ousmane Sonko mi nga xam ne bureau am dafa jël ñi nga xam ne ñoo faatu woon ci événement yi, mu jël leen taf leen bureau am di leen xool, di xam ne ñii dañoo sacrifié wu ngir réew mi, kon awma sañ-sañ di leen di trahir. Kon bu dee pression ngeen si jublu ak lum ci man di doon, baye boo ngeen ànd ak dal. Lii laa ne woon naa ko wax ci mbir mi. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.
Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.